Alhamdulilah, Cheikh Moustapha Abdoulaat Mbacké laay bëgg a woy. Mbacké, soo bëggee loo woy muy njëriñ, woy naa Cheikh Moustapha Laat. Alhamdulilah, Cheikh Moustapha Abdoulaat Mbacké laay bëgg a woy. Mbacké, soo bëggee loo woy muy njariñ, woy naa Cheikh Moustapha Laat. Alhamdulilah, Cheikh Moustapha Abdoulaat Mbacké laay bëgg a woy. Mbacké, soo bëggee loo woy muy njariñ, woy naa Cheikh Moustapha Laat. Cheikh Moustapha Abdoulaat Mbacké laay bëgg a woy, sëtu Xaadim Rasul laay bëgg a kaña. Mbacké, soo bëggee loo woy muy njariñ, woy naa Ibnu Cheikh Abdoulaat. Soo bëggee loo woy muy njariñ, woy naa Ibnu Cheikh Abdoulaat. Cheikh Moustapha Laat laay bëgg a kañ, Cheikh Moustapha Laat Mbacké laay bëgg a woy. Mbacké, soo bëggee loo woy muy njariñ, woy naa Cheikh Moustapha Baay Laat. Baay Laat gore, Baay Laat gore, génn na seytaane biir Tuuba, tànkam dootu fa jaar. Selal na alxuraan, mbégum Cheikh Bamba yàllaaw. Baay Laat gore, Cheikh Abdoulaat Mbacké ko gore, génn na seytaane biir Tuuba, tànkam dootu fa jaar. Sellal na alxuraan, mbégum Cheikh Bamba yàllaaw. Sabaat lu mu neex a neex te woyoo Cheikh Abdoulaat balay sa woy wa yàqu na. Nan àndandoo te woy bàyyi Cheikh Moustapha Laat. Sabaat lu mu neex a neex te woyoo Cheikh Abdoulaat balay sa woy wa yàqu na. Nan àndandoo tey woy bàyyi Cheikh Moustapha Laat. Ku diglu way wi nang ma ñaanal, man Tuuba Caam maa ko way Cheikh Moustapha Laat. Ku diglu way wi nang ma ñaanal, man Tuuba Caam taalibe Xaadim Rasul maa ko way fii ci studio Moussa. Jaaraama Cheikh Moussa daa kennal Muhammad Rasulillaay, moo tax ma jóg la way Moussa Studio kenn bañu la. Jaaraama Moussa daa kennal Xaadim Rasul, ah, moo tax ma jóg di la way Moussa Studio kenn bañu la. Yaa jara maagal, yaa jara sargala, yow yaa jar liggéeyal Muhammad Rasulillaay. Amara Usmaan Aliyun Ababakar Muhammad Rasulillahi yaay baabil xolo barke borom Tuuba.